Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Gis nañ tamit fan yi CNG, affaire cagoule yi nga xam te ni gars yi ñu ngi koy tere. Gis nañ ni affaire dagg yi, suspension mbër yi, yooyu yëpp gis nañ ni gars yi di ci wax. Mais yow loolu sa avis, nan nga gisee loolu?
Tey li ñu gën a metti tey ci àdduna mooy ni CNG di doxalee te mënuñu ci dara. Wax nañu, xuloo nañu, xeex nañu, changé nañu, te bu démb doon tey, lañ doon xeex démb sax duñ ko xeex, ndax tey la gën a pire.
Alioune Sarr ba ngeen doon xeex.
Déggoo ma de, bu démb doon tey, lañ doon xeex duñ ko xeex, ndax tey la gën a pire, tey la gën a kenn comprendreul. Mais tey mënoo téye saison ba saison bi jeex, saison bi di waaj a jeex, nga commencé génnee dagg yoo xam ne parce que seen kees amul xaalis, da ngeen war a am xaalis te ci mbër yi ngeen ko war a amee. Man mënuma comprendre tey CNG buy jël ay décision du consulter mbër yi, buy teg ay règlement du ñu consulter mbër, te bu ñuy dagg xaalis, xaalisu mbër la ñuy dagg. Te règlement 99% wu règlement CNG yëpp ci kaw mbër la dal. Loolu tant que changé wuñu ko, injustice boobu tant que changé wuñu ko, at parloo bi, at vraiment favoritisme bi tant bu baax entre VIP yi at mbër yu ndaw yi, nañu waxante dëgg. Tey CNG bi fi nekk, nañu wax tey ba mu fi nekkee ba léegi 2 ans, ban bilan lañ def? Est-ce que def dañu waxoon chaque année dañuy def bilan? Ba léegi nii li mbëri doon jooy bu njëkk, ba léegi nii xaalisu mbër bi ñuy dagg fan lay dem, nan la, ba léegi kenn xamul lu xew. Ba léegi tey la gën a pire, ba léegi tey la gën a lëndëm, kenn xamul lu xew. Te CNG tey warul nekk benn entité boo xam ne benn nit day jóge fee rek wax la lii, ngeen jël ci ay mesures. Ñoom seen wàllu bopp ñoo waroon toog constater li nga xam ne tey ñoom la ñu dénk làmb, moo lii moo baax at lii moo baaxul. Te tey ay règlement yu gën a bon lañ génnee ci làmb, yu gën a yées, yoo kenn xamul fu ñu ko xalaatee, kenn xamul fu ñu ko jëlee. Tey où est le ministre? Ministre des sports tey anamu? Doo ko gis ci làmb, doo ko dégg ci làmb. Bi mu amee li mu bëgg ci làmb yëpp ba pare, def ay manipulation am, fal ñi mu bëgg fal, ñi ñu mbër yi ñi ñu bëggoon ñu falu faluwuñu. Ministre bi def ay manipulation am, régler li mu bëgg a régler, fal ñi mu bëgg fal, defee ko nu mu ko neexee, ba pare tourné ñu le dos, ba pare ñëpp na tekk. Làmb dafa doy waar, dafa metti. Ñun dañ dama dem ba bëggatuma ci sax wax, parce que da ngay mel ni yow leneen la. Man bëreetuma, je gagne plus rien ci làmb. Tey maa ngi sama agence de sécurité, maa ngi samay 23 éléments, ñooñu ñoo ma ëppal solo. Tey maa ngi écurie, ñooñu ñoo ma ëppal solo. Mais dañoo bëree suñu bokk ci làmb. Tey bu ñu sañoon bëreetuñu de, mais bu ñu sañoon làmb di gën a baax, ñu koy gën a organiser, ñu koy gis làmb di gën a. Tey dañu war a am benn instance dirigeance yoo xam ne dañoo am xam-xam, am ay projet d'avenir, ubbeeku di déglu nit ñi, intégré mbër yi ci seen yëf, parce que mbër yi la ñuy dagg, mbër yi ñoom ñu ñoom. Tey bu mbër amul woon, CNG du am, promoteur du am. Mais mbër yi ñoo gën a sonn ci làmb, ñoo gën a dee ci làmb, ñoom lañ gën a manqué respecté ci làmb. Te tamit mbër yi dañu war a xam seen bopp. Mbër yi li leen dal nii yëpp, d'une part ñoo ko teg seen bopp, parce que tey da ngay gis VIP yi, tey ku ci nekk yaa ngi protéger sa 50 millions, sa 100 millions yi ngay am, ba yenn yi sax doo ko wax. Tey da ngay gis mbër bu mag nekk ci écurie, du sax protéger mbër yu ndaw yi nekk ci écurie am. Ndax lan? Su ma waxee ministre bi mer, wala député bi mer, wala DG bi mer. Mais on s'en fout de tout ça. Ñun làmb moo ñu ñor.
May ma 2 secondes, ndax Alioune Seye Junior dañ ko ak un an, te un an yi mënuñu wax ndax.
Tey am na benn mot boo xam ne dañ koy wax, mooy abus de pouvoir. Abus de pouvoir boo xoolee ci Sénégal amul fenn fu dul ci làmb. CNG lu leen neex la ñuy def, respecté wuñu mbër. Te tey bu ñu fa toogee mbër a tax. Tey caméra yi di leen jël, ñu di leen defal interview, ñuy toog ci bureau yi. Tey bu làmb bu mag amee, ñu ñëw toog ci VIP bi, toog ci loge bi, te defaluñu dara Sénégal. Làmb moo leen ko may, mbër moo leen ko may, te joxuñu benn cër mbër. Bu ñuy dagg mbër sax duñ ko awale yoon. Man dama bëgg xam tey nag règlement disciplinaire dina am, mais na leer, mais lam na leer nañu ne kii dagg nañ ko, lii moo tax ñu dagg ko, lii moo tax ñu dagg ko, def ko ci benn archive, publier ko, ñëpp xam li tax.
Comme le cas de Alioune Seye Junior.
Mais le cas d'Alioune Seye Junior, c'est du n'importe quoi. Moo fi nekkoon le cas de Gris Bordeaux bañ ko fi convoqué.
Bëggoon ko fi aj ndax lan? Waxoon na dara. Mooy kaawu yeneen mbër yi nga xam dañ leen di woo ci suuf naan la noppil, boo waxee dootoo bëre. Yi fi am dafa bëri.
Ab lañ ko aj.
Mais c'est du n'importe quoi. Tey mbër yëpp dañu war a jóg. Où est le président? Où est le président de l'association des lutteurs? Tey lii la war a njëkk a wax. Wa ba kagul yi amul chance, parce que loolu amul benn répercussion ci làmb. Animation la rek loo xam ne tey ci côté mystique te dafa bokk ci làmb. Du dëgg. Mais tey mbër ñëw na ci ñëw, mbër ñëw na làmb, indi néegu ñax, dugg ci biir, kenn xamul lu nekk ci biir, kenn da ko wax. Néegu ñax at kagul, lan moo gën a garaaw? Mbër ñëw na fi ci làmb fii Sénégal, indi néegu ñax at ay kaasam lépp di dugg ci biir. Lu ne mun na faa am, mun nga fa def lu ne, mun nga fa def drogue, mun nga fa tox, mun nga fa def lu ne. Est-ce que loolu kenn mus na koo wax? Tey li ñu war a wax tey, li gën a solo mooy dagg yi ñuy dagg mbër yi at aj yu ñàkk fayda, at yu amul benn dignité yi ñuy aj mbër yu ndaw yi nga xam ne tey ñoom yaakaaruñu dara lu dul làmb. Téye sa licence, téye sa xaalis, amoo beneen métier. Yow amoo métier, da ngay xëy di entraîner suba ba ngoon, ah, amoo dara lu dul say waajur. Te mbër boo gis soutien de famille la. Yow nga toog sa bureau, bëre woo, ngemb woo, entraîner woo, jëloo ku xool mbër mi rek neexu la, parce que mi ngi défendre loo xam ne yow neexu la, wala wax na loo xam ne neexu la, nga aj ko. C'est de l'abus de pouvoir. Il faut arrêter, il faut arrêter. Il faut que mbër yi tamit am fulla, VIP yi tamit am dignité wu fulla wu ñëw bokk ndey bokk baay, téye seen rakk yi, ànd ak ñoom, ñu kaasandoo lu ñuy kaas, waxandoo ko mu jeex. Mbër yi tant que nekkuñu benn, xam li ñu bëgg, am fulla ak fayda, duñ leen jox cër ci làmb.
Lan nga tuddee cër?
Cër mooy lu ñuy def ñu boole leen ci. Tey ci instance dirigeant yi, tey ban mbër moo nekk ci instance dirigeant yi? Tey ministre bi, tey ministre bi fal bureau CNG, ban mbër moo fa nekk? Non, déglu ma, déglu ma wax la. Tey ci instance dirigeant yi, mbër yi dañ ci war a bokk. CNG même bu ñuy def réunion, mbër yi dañu war a am représentant. Bu ñuy def assemblée générale wala réunion annuelle wala tirer ay bilan, mbër yi dañu war a am représentant. Lépp lu CNG di def, mbër dafa war a am représentant biir CNG.
Bi passé Gris Bordeaux mi ngi fa woon, mooy kii assemblée ba.
Dëgg la, mais tey Gris Bordeaux, c'est le président de l'association des lutteurs, c'est normal. Mais tey est-ce que li mbër yi soxla yëpp, Gris mi ngi koy def? Gris, il est en activité, am na lu bëri mënu ko. Gris ba muy kaas tey, ba mu doon kaas ci association bi, du yuuxu naan CNG sàcc lañ, boobu dañ dagg xaalisam. Te tey ba mu bëree ba pare tamit, li mu gën a kaas mooy xaalisam bi ñu dagg. Tey li ko yóbbu woon CNG pour mu gën ko kaas mooy xaalisam bi ñu dagg. Mais tey li nga xam ne tey moom la ñu war a, le président de l'association des lutteurs war a def yëpp, war ko combat, mi ngi fii na ñukk, doo dégg benn VIP bu ci wax. Te xam nañu liy gangréné làmb te duñ ko wax, parce que lan? Tey ñii ñi ngi fin de carrière di récolter xaalis pour bàyyi bëre. Tey ñii nanguwuñu wax, parce que tey bu ñu waxee, peut-être CNG mun na leen cogner. Mais c'est du n'importe quoi. CNG ñoom ñoo tax ñu nekk fi. Tey naa la wax dara, ñaata bu njëkk làmb sport de chez nous rek a amoon. Tey ñaata émission làmb ñoo am, ñaata site internet ñoo am? Ah, loolu yëpp lu ko waral du làmb. Sport bii nii Sénégal muy làmb, li muy dugal ci Sénégal ci stabilité, ci paix sociale, ci jàmmu réew mi, ci li nga xam ne tey mbër yu bëri waroon nañ ko defi, ah, tey bàyyi loolu yëpp nekk ci làmb, ñu war leen accompagner, war leen jàppale. Làmb war a am ay subvention yu mag a mag a mag. Tey état bi dugal loxoom ci làmb, mais tey làmb moo gën a tumuranke ci Sénégal. Dafa gën a pire, làmb dafa tumuranke. Tey làmb ba bu état nekkee ci dëkk, li nga xam ne mooy sport national, mënoo ci def dërëm. Te yeneen nawetaan sax am subvention, yeneen sport yëpp am subvention, yow sa sport nawetaan amul subvention. Te ñu am ñetti ministères yoo xam ne tey dañu waroon accompagner làmb, te loolu yëpp làmb mi ngi koy liggéey. Tey ñi ngi jël ay milliards di ko investir ci tourisme. Amul tourisme buy ñëw Sénégal du seetaan làmb. Culture tey, culture, ministère de la culture, lan moo gën a nekk culture làmb? Làmb boo ñëwee ci ngay gis ngemb, ci ngay gis gàllaaj, ci ngay gis fecc, ci ngay gis le tradition sénégalais. Ana ministre de la culture? Ministre des sports anamu? Ministre de l'éducation.
Parce que écurie yi ñu ngi éduquer xale yi, ñu ngi leen di jàngal, di def ci ñoom ay valeur, di leen def ay champion. L'éducation la, mais ñoo ñëpp gisoo leen, gisoo kenn lu dul promoteurs yi nga xam ne tey ñooy kërti kërti ji seen xaalis, tey ñëw ci làmb di investir seen xaalis, ñii di ci gagné, ñii di perte, ñii di seen lépp di ci yàqu, ñu toog seetaan leen. Boo leen waxee ñu ne ay privé lañ. Ay sénégalais lañ, ils sont pas des privés, c'est des sénégalais, ay doomu sénégalais lañ. Tey injustice yooyu noonu yëpp ci làmb dañ ko war a réparer, franchement.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.